Dinguiraye Gadiaga mi ngi nekk ci département du Bambey, région de Diourbel, arrondissement Baba Garage, waaye commune u Dinguiraye. Mu nekk dëkk boo xamante ni ci biir Bawol dina raar ñu dégg turu Dinguiraye, waaye li ko waral mooy Sëriñ Maxtaar Gadiaga mi nga xamante ni mooy borom dëkk bi te sanc ko. Mi ngi ko sanc vers 1925. Dinguiraye nekk dëkk boo xam ne bi muy ñëw fii, sëñ Maxtaar jóge Ndob Gajaga, jaar Kër Makala, jaar Njaane, ñëw ba dëkk bu ñuy wax Njàmbur, mu fekk fi suñu maam Mor Njaay Mbaru, mu dalal ko. Bi muy ñëw mi ngi ànd ak ñaari mbokkam, ñaari taalibeem. Kenn ki ñu ko doon wax Cheikh Balla Mané Fall, këram moo nekk nii ci suñu ginnaaw, di suñu maam. Keneen ki bi maam ma Sene Bakkan, këram moo nekk nale, di way juru suñu baay Balla Kan. Sëriñ Maxtaar bi muy ñëw, comme ni ko mag ñëpp di doon defee, da doon wër fu mu dal, jaamu fa Yàlla, wetti fa aw ñaqam, tasaare diine. Waaye Yàlla boole woon ko ci tariqa Tijaan, mu bokkoon ci mag ñi nga xamante ni amoon nañu sasu tasaare tariqa bi. Waaye li ko yitteeloon moom ci boppam jamono boobu mooy fexe ba dal foo xamante ni bu dikkee dina fi mën a am ay tool, jaamu fi Yàlla. Bi mu ñëwee, mu fekk fi suñu maam Mor Ndiaye Mbëru mi nga xamante ni fii ci dëkk bii ñuy wax Njàmbur ak Dinguiraye benn dëkk la, matul sax kilomètre, moom moo ko dalal. Bi mu ko dalalee, mu wax ak moom ni ko: ku am kër ndey, ku am kër baay, am nga kër yaay. Fii ci tund Ngeewul fi la ay mbokki way juróom yu jigéen bokk, fi la ñu dëkk. Su ko defee moom bi mu ñëwee, moom Sëriñ Maxtaar Gajaga ànd ak mbokkam yooyu, bi ñu demee ba nga xamante ni Yàlla dogal na ñu war a ñëw fii, dañ ko fii de kenn rek moo la fi mën a jox foofu dëkk mu yaatu te doo ci am dara la naqari, ndax fii ñu nekk ba fu sa bët di yem, ku ñuy wax Maysa Kura Jóob moo ko moom. Far Yàlla dogal moom sëñ Maxtaar, Maysa Kura moomu di mbokkam, mi ngi dëkk fii ci Bari Jàmm. Mu ànd ak ñi mu àndal ba daje góor gi Maysa Kura Jóob, mun ko: fii nga taxaw ba Tungoor, fii nga taxaw ba Gol, fii nga taxaw ba Bari Jàmm Bay Geer, fii nga taxaw ba Kangaarloo maa ko moom, fii ba Garaam, fu la ci neex sampal sa dëkk. Sëriñ Maxtaar waaxu ba agsi ci ding dëkk bi ci Dinguiraye, mu taxaw jël ci suuf si xool ni fii la ñuy dal, fii la ñuy dëkk, fii mooy Dinguiraye. Turu Dinguiraye nag li ko waral mooy moom Sëriñ Maxtaar Gajaga, woy juróom wu góor maam Cheikh Sakoki Gajaga la tudd. Maam Cheikh Sakoki Gajaga taalibe Cheikh Umarul Fuuti la. Sëriñ Maxtaar ci boppam bi mu sancee dëkkam da ko tudde Dinguiraye bu Cheikh Umarul Fuuti yu. Nekke noonu la taawlu ki ñuy wax Alxaaji Tijaan Gajaga di borom rawdu bi ci suñu kanam di taawam, tudde ko Cheikh Umarul Fuuti yu Taal. Loolu moo waral fu mu dem aqida bi nga xam ne moo ko boole ak pas-pas, relation bi ko booleeg tariqa bi, jaarale ko ci silsila nuraniya bi mu àgg ci Cheikh Umarul Fuuti yu Taal, moo waral lépp mu delloowaat ko Cheikh Umarul Fuuti yu, sanc dëkk bi tudde ko Dinguiraye. Dinguiraye nag bi nga xamante ni Serigne Maxtaar ñëw na fi, fekk na fi comme ni ko xalifa bi waxee léegi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te dolli ko wér, muy Serigne Bassirou Gadiaga. Ni mu ñu ko waxee léegi, doon ñaanal télévision bi di Dinguiraye TV, mu ni Dinguiraye 40 villages la, 39 villages yëpp fi la leen Dinguiraye fekk, Dinguiraye leen mag. Waaye Serigne Maxtaar toog fi, jaamu fi Yàlla, zikkar fi lim fi zikkar ci ndigalul kilifaam yi, ndigalul Cheikh Umarul Fuuti Taal, ba Yàlla dogal subhaanahu wa taala lu waay bëgg fii mooy chef lieu de la commune de Dinguiraye. Laata muy doon commune, communauté rurale la nekkoon. Lépp lu waay di bëgg fii nga koy jëlee si. Kon barke bi nga xamante ni moom la Yàlla dogal mu ànd ak mag ñi ba ëgsi fii, mu jaar ci Serigne Makhtar Gadiaga, moo rogalaat ba tey jii Dinguiraye nekk chef lieu de la commune. Fii nag boo dee lim dëkk yi, di nga fi dégg dëkk yu bëri yu mag yoo xamante ni boo leen boolee mooy tundu Ngeewul. Sëñ Makhtar bi mu dikkee fekk na fi ceddo, fekk na fi leneen ak leneen, waaye li mu collaboré la mbokkam yi mu fi fekkoon ak niti Yàlla yi mu fi fekkoon, kilifa yi diine yi, mooy dafa soflanteeg ñoom ci jàmm, deflanteeg ñoom ci kóllëre, wax ak ñoom ci maslaa ba ñu bëri nangul ko.
Nga fekkoon fi dëkk yu ñuy wax Baye Guerre, amoon na Ceytu Diop, muy dëkku Cheikh Anta Diop, fii ci commune Dinguiraye la bokk. Makkay may sa tend, muy Kër Ma Diop ak Kangaarloo, baat bi sensé mu tudde woon ko Kàngamloo, waaye léegi Kangaarloo la tudd. Loolu moo dem ba yeneen dëkk yu bëri moo wër Dinguiraye gi, mais Yàlla subhaanahu wa taala dogal na Sëriñ Maxtaar jàmm rek la seq nag ñëpp. Mu jël ay doomam nag, kenn ku nekk ci ñoom fam la war a teg mu teg la fa, ña war a jàng ñëpp mu dugal leen, former leen. Moom Sëriñ Maxtaar Gajaga jàngal leen ba pare ba ñu doon ay taalibe ci xam-xam, doon ay boroomi xam-xam, doon ay ngënk, mu soog a def ci ñoom li muy def ci ñoom, dénk leen doomam ji wax Alxaaji Tijaan Gajaga. Fii ñu duggoon sànq di kër gu mag gi, gis nga kër gu mag gi mooy kër gii ñu jàkkaar lool. Fii ñu jàkkaar lool ma leen koy joxoñ mooy kër gu mag gi, mooy kër Sëriñ Maxtaar Gajaga. Waaye dafa boot kër yi nga xamante ni ñooy doomam yi nga xamante ni ñoom ñoo soqi ko ci moom. Boo demee ci wetu càmmeñ bi di nga fa fekk kër suñu baay Malamine Baara Gajaga, mooy kër gële ñu jàkkaar lool. Di nga fekkaat kër sëñ Abdul Karim Gajaga, kër sëriñ Ibrahima Gajaga ak kër sëriñ Kabir Gajaga ak yeneen kër yoo xamante ni tabaarakallaahu ñoo bootu ci biir kër sëriñ Maxtaar. Waaye bi mu fi jógee mu bàyyi fi sëriñ Maxtaar sëñ Tijaan muy mottali di rafetal sof lu bëri ci li baayam sosoon, am ak ñëpp jàmm, moom Alxaaji Tijaan Gajaga. Alxaaji Tijaan Gajaga moomu ci cosaan nag Cheikh Umarul Fuuti yu Taal lañ ko tuddee, waaye tur wi di dem bañ naan ko Alxaaji Tijaan Gajaga. Incha allahu taala daañ ci gën a amaat ay yaatal ci waxtaan. Waaye li waral nag dëgg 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 dëkk bi demee nii tey ci yokkute mooy barke bi nga xamante ni sëriñ Maxtaar Gajaga ñaanoon na ko ci dëkk bi ni ñëpp ak lépp dina leen fi fekk si. Bi muy samp fii dañu lépp ak ñëpp dina fekk si waa Dinguiraye incha allahu taala, ndax àll bi àlle woon na, ñaxe woon na, lëndëmoon na, waaye wéetoon na. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala dimbali nañu ba fii ñu toll nii Dinguiraye fa tabaarakallaahu. La mu ni woon Dinguiraye dina mel ni Ndar, ñi ngi koy gis, ndax lépp loo xamante ni ñu ngi ko doon jéggaani Yàlla indil nañu ko. Kon dañuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla taas ñu ci barke mag ñi, taas ñu ci barke Serigne Makhtar ak njabootam yépp. Li waral nag tey jii tabaarakallaahu ñu taxaw fii di leen présenté dëkk bi mooy télévision bii nga xamante ni moo fi ñëw tey di Dinguiraye télévision. Ki nga xamante ni moom mooy borom télé bi di Alxaaji Tidiane Gadiaga, ñu koy wax Pape Tidiane, nekk doom ci dëkk bi, nekk sët ci dëkk bi, ñu tudde ko maamam. Moom moo dem ba Yàlla subhaanahu wa taala dogal mu am moyen yu mu mën a ubbee entreprise yu bëri. Mu ni moom lu mu mën di def fu Dinguiraye mën a gën a yaatoo dina ko def, fu mu mën a yóbbu Dinguiraye dina ko fa yóbbu. Li ko ñor mooy Dinguiraye global business, fu mu mën di dem loolu lay doxal. Waaye moom moo waral bi télé bi juddoo mu teg ko ci loxo yi nit ñu wóor ba pare tudde ko Dinguiraye télévision. Ni nag bala ñoo def dara ci wàllu liggéey dañuy jëkke ci pencum maamam mii di Dinguiraye, ndax ñi nga xamante ni gis nañ Dinguiraye, Dinguiraye télévision, Dinguiraye TV, daañ ni wàll lan mooy Dinguiraye, fan mooy Dinguiraye. Moo tax bi ñuy tàmbali ñu xamal leen ni Dinguiraye gi mi ngi ci département de Bambey, mi ngi ci arrondissement de Baba Garage, mi ngi fii ci tundu Ngeewul di dëkku Serigne Makhtar Gadiaga. Looloo waral tey télévision Dinguiraye TV ñëw fi pour commencer fii li nga xamante ni mooy lancement liggéey bi nga xamante ni moom la tàmbali. Damay xool sëñ Makhtar Gadiaga ba ci amun ko, sëñ Makhtar Gadiaga yaa muus, yaa dikk ba ci bëtub ajjana bi, buntu ajjana nga dëpp fi sa néeg yi di Dinguiraye. Mun ko yaa ma gën a muus, lan moo la xamal bëtub ajjana ba naan ma fi nga samp sa néeg yi? Loolu moo waral Dinguiraye moo mujj a juddu, sëñ Maxtaar a mujj a sanc, waaye fi mu ne nii moo gën a diggu bu dul ngëneel di maneel, waaye lépp laa ko teg nag. Kon yàlla nañ ko yàlla fayal. Li nga xamante ni nag moom ngeen di gis fii ci dëkk bi, yàlla dogal na sëñ Tidiane Gadiaga mi nga xam ne mooy taawu sëriñ Maxtaar, lépp lu mu musaan di def da ko daan séddale, responsabiliser ay rakkam, ñii yore daara ji, ñii yore wàllu administration bi, ñii di dox ci leneen, di dox ci leneen, di dox ci leneen. Mbir mi di dox, di dox, di dox ba mag ñi gis seeni doom, ñu xam ni ñi ngi jël seen tànk teg ko fa nga xamante ni fa la maam ya daan teg seen tànk, fa la bàyyi tegan seen tànk, ñu wóolu leen, jël lu bari ci dëkk bi dénk leen ko, muy commission bi nga xamante ni moo yore lépp lu jëm ci Dinguiraye. Ba fii ma taxaw nii ci kanam jumaa ji, amul kenn koo xamante ni Ñu koy xam ci nit ku baax taxawu fi, ndax fii ñu taxaw fi la ñuy tant gàmmu Dinguiraye. Te gàmmu Dinguiraye annuellement mooy gàmmu gi gën a mag, gàmmu Tijaan gi gën a mag ci région de Diourbel. Waxuma département Bambey, mais région de Diourbel. Alaaji Abdoul Aziz Dabakh ñëw na fi, yàlla nañ ko Yàlla fay, radiyallahu anhu. Sëriñ Abdoul Aziz Al Amin ñëw na fi. Njaboot gu bëri, tabaarakallaahu, yebal nañ leen fi ñëw fi. Ñi fi sant Mbàkke ñëpp, tabaarakallaahu, kenn ku nekk boo mënul ñëw di nga jël koo xam ni moo la jige lool nga yebal ko, ndax fonk gum fonk dëkk bi ak relation bi dëkk bi am ak kër kilifa diine yëpp. Loolu moo waral fii nga gis ni tey boo xoolee suñu ginnaaw di nga gis jumaa ji. Jumaa ji biñ koy fondation booba yàgg na. Sëriñ Hadi Touré ak Al Alhaaji Abdoul Aziz Dabakh ñoo dikkoon def fondation bi. Yàlla di dogal jumaa ji di dem, di dem, di dem ba Sëriñ Tidiane ni: "Ah, jumaa ji de bëgguma ci benn dërëm boo xamante ni du dërëm bu lew, du dërëm bu sell." Yàlla subhaanahu wa taala dogal na xaalis bi ci gouvernement bi jëkk na def, tabaarakallaahu, bañ ko ci defee, Yàlla subhaanahu wa taala mi dara tawul, dem naa dem a dem ba benn nitu Yàlla ku baax ku wëllërente woon ak sëriñ bi dikk ci sëriñ bi ni ko: "Loo gën a bëgg ma defal la ko, ndax seetlu naa loo ma mus a ñaanal Yàlla def na ko, te wonoo ma benn yoon ni ma lii laa bëgg. Dama lay laaj loo bëgg ma defal la ko ci wàllu njaboot gi, wàllu kër yi, bu dee oto nga wax ma." Mun ko: "Bëgguma dara lu may jumaa ji, ku ko tabax ba mu àgg, jaamu Yàlla yi di ci jaamu, ñu julli jumaa, loolu laa bëgg." Loolu la sëñ Tijaan waxoon. Ki ko jëkkoon defar nag dañ koy wax muy Alioune Camara, dañ koy ñaanal Yàlla, yàlla na Yàlla dolli leeram, ndax man banaa lillahi baytan fil ardi fi dunya bana Allahu lahu baytan fil janna. Ku tabaxal Yàlla néeg lu toll ni jàkka wala juma, donte tàggu picc la toll, Yàlla dina tabaxal néeg ci aljana. Kon loolu mu def dafa rafet, moo tax ñu koy tudd. Bi ñu demee ba dëkk bi dem ma jumaa ji gën di avancé ba nekk ci état avancé de vétusté, maanaam ñu dem ba mu délabré, commencé ñu ciy gis ay fissures. Am benn commission boo xamante ni nag ñoom la xalifa bi wóolu, dénk leen ko, jox leen ko, ñuy doomi dëkk bi, ñu tudde seen bopp Jàppoo Liggéey Dinguiraye. Ñu ni nañu yeesalaat, amul lenn loo xamante ni def nañ ko fi, ndax mag ñi sosoon lañu lépp. Ñun nañu yeesalaat nag. Bi ñuy yeesalaat nag lañ ni kon nañu defaraat jumaa ji, jëkke ci jumaa ji, ndax lu waay di def boo duggee ci dëkk, dëkk bu ñuy wax dëkku diine, la ngay jëkk a xool mooy néegu Yàlla. Moo waral Jàppoo Liggéey Dinguiraye, ñi ko saytu ñëpp ŋànk ko di doomi dëkk bi, di ci ay sët, ñoom ñoo taxawal lii, boole seeni dërëm d'abord ak dërëmi waa dëkk bi di ko liggéey ba mu toll fii, ak dërëmi ñi nga xamante ni ay kóllëre lañu te am yaakaar ni bu ñu ci defee Yàlla fay leen. Bi ñu demee ba Yàlla subhaanahu wa taala dogal mu dem ba toll fii nag, tabaarakallaahu, ñu gën a yaatal nag, ni kuy def lu baax da nga koy gën a yaatal, ndax man daa ilal xayri kaana lahu min al ajri misla ujuri man tabi'ahu wala yanqus salika min ujurihim shay'an. Ku def lu baax, woote lu baax, adda'i ilal huda ka fa'ilihi. Ku def lu baax woote ko, bu la Yàlla dee fay, day fay ñee ba pare, fay la lu toll ni seen njëg ba pare, te du wàññi ci ñoom seenu fay dara. Moo tax ñu bëgg a yaatal, wax ni jumaa ji fii la toll. Bu paree, ku gaare sa charrette wala nga gaare sa oto, boo duggee ci néegu Yàlla di jaamu Yàlla, kenn du la tere, ndax wa anal masajida lillahi fala tad'u ma'a llahi ahada. Jumaa ji santul Gajaga, santul lenn, néegu Yàlla la. Néegu Yàlla nag boo koy tabax da ngay yaatal sa loxo, yaatal sa kaddu, woo jaami Yàlla yi ak ñi nga xam ne yaakaar nañ Yàlla, ku ci am sa dërëm nga def ko ci. Tabaarakallahu, chantier yi ak projet yi nga xamante ni Jàppoo Liggéey Dinguiraye fas nañ ko yéene liggéey bari na, waaye ci lii la ñu toll fii ñu nekk ni yaakaar naa ni li ci des bareetul, incha Allahu taala. Waaye ñi ngi woo benn waa jàpp, ñi ngi woo waa Dinguiraye TV, di woo ñeneen ak ñeneen ci ku lu waay am boo ko ci defee, tabaarakallaahu, daañu la ko defal ci néegu Yàlla bi. Néegu Yàlla bee ngay gis di jàkka ju jëkk ja, jàkkay gittax la nekkoon, gittax la nekkoon, ba ci yàgg mu doon zinc, ba ci yàgg, tabaarakallaahu, bi ñu tabaxee jumaa ji, ñu ni comme loolu patrimoine la, nañ ko fi bàyyi. Buñ ko fi bàyyee, tabaarakallaahu, bu ëllëgee jigéen ñi sax man di ci jaamu Yàlla, waaye lu fi saxoon la yàgg fi. Kon dañuy ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla dimbali ñu, defal ñu sutura, defal ñu mbaax, ba lii nga xamante ni moom lañ tàmbali, Yàlla àggaleel ñu ko. Am na yeneen projet, ndax Dinguiraye daara rek lañ fi mus a xam. Bëgg nañ fi tabax benn institut islamique boo xamante ni Internat bu mag lay doon. Loolu lépp Jàppoo Liggéey Dinguiraye mi ngi koy saytu. Ñi ngi dugal seen loxo ci fànn yu nekk. Fa mi fu ne ñu ngi fay dugal seen loxo. Fu ci demee ni santé bi, ñi ciy dugal seen loxo lu ñu man. Ba fan yi li leen gën a yitteel mooy nañu fexe ba poste de santé bi am ambulance. Ambulance boo xamante ni bu ñëwee, képp koo xam ne dañ la war a référé yóbbu la fenn, dañ lay jël. Léeg-léeg ngay dugg ci ay charrette, jigéen ñi matu yi am problème yi, ñii nga xamante ni bala ñoo àgg fenn, bu ñu amee ñu war leen a yóbbu Bambey wala fenn, ñu wasin ci àll bi ak yeneen ak yeneen. Waa Jàppoo Liggéey Dinguiraye ni daal war nañu fas yéene ñoom itam dugal seen loxo non seulement ci jàkka ji, waaye lu jëm ci Dinguiraye. Bu boobaa li wër Dinguiraye yëpp ci ay village dañuy bénéficier wu ci loolu. Kon ambulance bi ñi ngi ci ñoom itam ba sori nañ ci lool lool lool, tabaarakallaahu. Kon bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu dem ba toll fii, ñu wax ni Dinguiraye daal dëkk la boo xamante ni la mag ña commencé woon def ko fondation, ñi nga xam ne ñoo di ay doom ak i sët, ñi ngi ciy def seen kem kàttan, di ci sof, di ci teg seen i birig, di ñaan Yàlla mottali leen, Yàlla àggale leen ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.